Yeah, represent Bawal side. My name is MC Daro, Golden Boy. Hey.
Pakola man from Refang, from Timpiken, represent Bawol side.
Tuuti wax jëf lu bëri. Yeah.
Dund moo gën a dee, liggéey moo gën a wóor, jaamu moo gën a neex. Kon jaamul bala nga dee, jaamul, jaamul bala nga dee. Dund moo gën a dee, liggéey moo gën a wóor, jaamu moo gën a neex. Kon jaamul bala nga dee, jaamul, jaamul bala nga dee. Nangu naa nga ne gune la, mais duma nangu nga ne cuune la. Bu doon flow bu nice day xeesalaate, fu ma génn ñu ne gune la. May ma jàmm yaa salaam, sa gëmëñ bi ne kii ne laam. May ma jàmm yaa salaam, sa gëmëñ bi ne kii ne laam. Dina tare ni batala joola, su ma téye maret ñu ne kon la. Li may dagg ni nga sa jon la. Wooye ma géel bi ma tàgga la, jot li ma dën bi ma tëgg la. Soo dee pàkka la man la fëgg la, yaa ngi jooy ngir ma bëgg la. Maa la mën léegi dëgg la, rab bi lu ma yàgg bëgg la. Fépp tund gis nga ko beleende samba posé matt di da ngeen a commencé osé. Avant tout d'abord ma lekk seen joobu nday, bay leen nelu aba, sinon ma dagg seen jooy tudde leen nday daba. Ku ma ci sóoru ma def la musiba, rab bi mën naa ko fii ba suba. Bàyyi ma violé booye yoxatul, gaynde ci géttu bay loola neexatul. Bandi bu xeexee paaka takkal ko tul, MC Daro mu ngi ñëw ni nga làkkatul. Sa MC maa ko fay ba léegi taxatul, ku ne moo ma dàq rap kenn dàqu ko duul. Samay rem si comme ballu fetal kenn mënu ko tul. Maa fi am bés ni Balla Gaye jàpp mu loo juutal. Dund moo gën a dee, liggéey moo gën a wóor, jaamu moo gën a neex. Kon jaamul bala nga dee, jaamul, jaamul bala nga dee. Dund moo gën a dee, liggéey moo gën a wóor, jaamu moo gën a neex. Kon jaamul bala nga dee, jaamul, jaamul bala nga dee.
Mburu foofu fëriñ, déglu naa seen sooy mais jëluma ci benn njëriñ. Talal leen seeni loxo ma ñaana leen ma ndigg maa di seen sëriñ. Ku nangul ma li lokom fëriñ. Damay rap sama tur dug na fii te dootu fi jug daa i man. Mën ngeen a gis ku mën a rap mais ma soo leen gis ku mel ni man. Gém bi laa ne sarax ñëpp di ma daw ni dëmb. Du ma dëmb du ma jinne mais dama rax. Est-ce que ku dul dégg wax ju leer, est-ce que jar nañu koy cax? Koko dafa tàng jër foo ma tëgg loxo wi cax. Kenn ñemewut ni jaan ci biir pax. Hip hop du dalu carax. Ku mu neex nga ni si sarax. Hip hop dafa am dégg dégg am lu mu rax. Ku la ne mën nga rap wallaahi dalay nax. Ma lay classe man ak yow dunu benn. Man micro si loxo laay woote mbapat. Boo ma toppee di nga départ loolu mën naa ko waat. Bi may dugg si lii dama yeex na gumba ba nuy womat. Parfois xel mi dem si bàyyi ñu ne ma gémb boo si bëggee toog mu ñor foo nga nangoo taxan indi mat. Alal leen ma yoon ma ñëw fii may seef. Dama nekk si yoon di dem ku ma dogaale ma def la ñaaw teef. Su rappeur yi dem gën a leeral sama yoon laa nar def. Dëgg dëgg man ak ñoom duñu benn si gem bi. Gaynde laa si gem bi ñoom ñu doon ay mbaam sëf. Rap bi dama ko yàgg a bëgg depuis temps de boy. Fu ma ne jàkk di ko xool mel ni dafa taw samay xëf. Xam naa ne damay dem bu dul tey di suba. Xam naa la fay yóbbu bëgg la ak jom ak posteef. Duma ko mos a bàyyi mukk def naa rap bi muy sama wareef.
Moo gën a dee, liggéey moo gën a wóor.